Beneen Tigre bi fa nekk. Tigre Junior.
Tigre daan nga Tigre Junior.
Maa ko daan boobu Malick Thiandoum ma ngi toog. Lac de Guiers mi ngi toog.
Xam nga ne grand combat la mujjee bëri à l'arène nationale daaw digganteem ak Boy Jaxaw.
Ñooñu xooluma leen sax ci bëre.
Yaa ngi fente booy bàyyil Caatu Fora. Bàyyil, bul tudd Caatu Fora kooku.
Man Caatu Fora fi mu ne nii may wax ak yow, man moom laa gis.
Dafa mer.
Waaw, dégg li ma
Xoolal, Ardo da ko trompé. Ardo da ko xam nga caat dafa garaaw. Booy boobu fit bi foo ko nattu wees na fa.
Dégg li ma la wax.
Dafa domine.
Laa dëkk.
Kee jàmm gën la dëkk.
Fass Mbaaw laa yaroo.
Kee jàmm gën la dëkk.
Fass Mbaaw laa yaroo, màggee jàmm gën.
Waay, kee Fora la yaroo.
Fass Mbaaw laay màggee laa wax, yaroo jàmm gën. Jàmm gën laa wax, jàmm gën.
Dëkkoon nga jàmm.
Bu baax, sama ay nijaay ngi fa, sama lépp a ngi fa.
Mais yow, non, yow produit wu Grand Yoff nga. Jàmm gën amoo fa dara. Jàmm gën Caatu Fora moo fa am dara.
Fass Mbaaw, talimaam Jaara, li ko dalee foofu yëpp jëm jàmm gën.
Fiyee fu Caatu Fora.
Caatu Waalo bu amee combat dañuy mobiliser wu laa wax.
Yow Grand Yoff nga am. Grand Yoff nga am say fan, say supporters Grand Yoff lañ nekk. Peut-être bien instant bi seen gàll ñu ngi Kër Massar, peut-être am nga fa dara. C'est les Waalo Waalo, d'accord, mais jàmm gën amoo fa 15. Jàmm gën fiyee fu Caatu Fora la.
Jàmm gën dama fa am ay mbokk, am fa ay papa.
Attan nga coow, attan nga coow.
Foofu dama màggee jàmm gën laa wax.
Attan nga coow.
Fass Mbao.
Coowu Caatu Fora attan nga ko.
Caatu Fora rek.
Attan nga coowam.
Moo ma teree nelaw.
Mais est-ce que attan nga coowam la?
Moo ma teree nelaw laa la wax. Na combat bi taxaw.
Instant bii nii promoteur bu la woo ne la allo.
Bu ma promoteur boo woon tey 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 ne ma yow ak Caatu Fora, man maa koy fekk ji promoteur bi, dama naa ko am bul ñëw, circulation bee tax, bàyyil ma ñëw, du ma jël oto sax, mën naa ko athlète ndax yàkkamti ko, parce que circulation laay bañ mu tardel ma si yoon.
Yow Thialamber, noppil noppil, may wax mu naan ma cëm. Yow kii bu naree, kii bu tuddee Caatu Fora, yow yaa ko ci waroon génnee. Yow kii bu dee sa gain la, bu tuddee Caatu Fora da nga ko naan bul jaar foofu, baaxul.
Dégg naa, dégg naa.
Yow kii di tudd Caatu Fora, waxoo ko na jaar feneen, nga koy.
Dégg naa ñoom, dégg naa ñoom ñooy tànnal seen bopp ay adversaire.
Non, Caatu Fora star la, star la ci booy yi, da leen ëpp coow, da leen dàq fecci, ëpp tollu ci benn niveau boo xam ne booy tollu ñu fa nag.
Moom dafa nekk ci saako yi.
Benn défaite tegewul, tegalewul ñaari défaite, tegalewul ñetti défaite.
Waa léegi.
Benn défaite, te défaite bi may ma tuuti diggante ma Ardo. Ardo trompeur la. Ardo, Caatu Fora Dakar dominé match bi 90 minutes. Temps additionnel la am profito dugal benn bi, gagné match bi.
Maa ngi woon ci làmb ji.
Voilà, kon xam nga Caat li mu bëri.
Seetaan naa combat bi te maa ngi woon ci suuf.
Waaw, kon gis nga Caatu Fora li mu bëree.
Yaa ngi dégg, gis naa li mu bëree. Xam nga Caatu Fora dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre, dafa mën a bëre pire.
Waa déglul, xam nga Caatu Fora dafa mën a bëre, te billaahi man wëruma ko mënul bëre. Man boo gisee may wax, bul yaakaar ne man damay wër cuune, parce que man tey dama bëgg amateur yi nga xam ne dañ ñuy seetaan ñu xam ni kii bërekat la.
Yow maanaam su ma la déggee, li nga ma bëgg a wax mooy yow bala ñuy mën a xam kan mooy Caatu Waalo, ñu jox la ndaanaan.
Ñu jox ma ndaanaan, parce que man ay ndaanaan rek laa bëre, te mosuma bëre ak mbër bu daanu. Sama combat, sama début ba fin, combat yi ma mas a jox yëpp aw mosuma bëre ak mbër bu daanu. Mbër bu ma bëreel ma daan ko, man maa ko njëkk a daan.
Caatu Fora, Caatu Waalo, na combat bi taxaw. Ñaari caat yi la nag, Caatu Waalo Waalo ak Caatu Fora. Ah, joxal ma keneen, beneen adversaire.
Beneen adversaire rek bi ma bëgg, kenn rek la, Calamber moom lay wax.
Calamber, est-ce que mën nga noppi wala mënoo ko? Émission bi tey du sa émission de, yow beneen jour.
Yaa ngi dégg, Papa Boy Djiné su bëggee mu ñëw tamit ma may ko sens.
Dafa am Papa Boy Djiné numéro 2 wala?
Bu Ndeye Gueye na ñëw ma may ko sens.
Papa Boy Djiné bu Gunaas bu Waalo.
Waaw, xam nga moom dafa mën a bëre.
Yàlla mi ma tiim doy na ma seede, billaahi wallaahi dafa mën a bëre.
Xoolal.
Man dama ko gis ba muy mbapat, ba muy nekk xale bu ndaw.
Waa déglu, nit ñi ñoo ko xamul, mais dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre, man maa koy seede sama baat ca kaw.
Man moo tax man damaa bëgg a bëre ku mën a bëre.
Waaw, mais Papa Boy Djiné dalaa raw, dalaa rawee lu bëri ci làmb.
Dalaa Boy Djiné nan la ma rawee? Ñaata combat la Papa Boy Djiné am? Ñaata combat la am? Ñaata victoire la am? Ñaata défaite la am? Man ñaata combat la am? Ñaata victoire la am? Ñaata défaite la am?
Yow mënoo bàyyi ma lay laaj nga may laajaat loo may posé ay question naa ma ñaata. Man xam naa ñaata victoire la am, xam naa ko, yow xam naa ñaata victoire nga am.
Ñi ñuy seetaan laa posé question, après nañ ñu tontu.
Waaw, waxal bañ tontu.
Man Après waaw, nañ tontu ci commentaire yi te nañ dugg ci site bi ñu seetaan.
mën nañ la tontu ci commentaire.
Mais dama ne ñooñu rawuñu ma, ëpp ñu ma ay combat, ëpp ñu ma ay victoire.
Mais papa da laa ëpp coow, ëpp la cachet, dàq la, ëpp la mobilisation.
D'accord naa ko.
Dàq la fecc.
D'accord naa.
Tu vois.
Et tout et tout.
Foofu nga mën a yem. Maa maa ko dàq bëre.
Non, lim Yow moom bëre boo si cuunee tooñ, parce que buñ ne papa mbër la woon, ay maamam ay mbër la ñu woon, nijaayam am na ci ay mbër, magam mbër la. Yaa may dégg, comme ni nga ko expliqué, nekk Grand Yoff, am comme un gars comme Lac de Guiers numéro 1, am un gars comme Boy Kayre, Nandi Fall comme grand frère. Yow boo cuunee ci làmb dañ la war a sifaay. Wax dëgg Yàlla, yow waroo mën a cuune. Mais Papa Boy Djiné aussi instant bi dafa amel bor ay supporters am. Xam nga mbër bu mer, mbër boo xam ne dafa toogaale mer, kooku da nga koy éviter. Gis nga mbër bu bëree daan sax, trompé ko sax peut-être mooy gën a yomb nga trompé mbër boo xam ne dafa jóge ci défaite, parce que kii day nekk ci gàrram, dafa def erreur daanu, danaan waruma daanuwaat. Mais ki daan moom day nekk ci benn nuage boo xam ne mën na taxaw sa jàpp ne booy yi maa leen mën, ñëw taxaw xaw a naagu tuuti, nga juumloo ko daan ko. Kii Papa Boy Djiné dafa jóge ci défaite digganteem ak Bébé Bismi, dafa jóge ci défaite. Donc instant bi man du ma la conseil nga jaar fa.
Waaw, xam nga la xam nga tey jii nii chaque jour rek sans boo toogee ci média di wax di laaj benn mbër, dañuy yaakaar ne li mu daanu moom moo tax, mais nekkul li mu daanu moom moo tax. Damay xam ne bu ñu bëree mu neex, amateur yi dinañ kontaan.
Waaw, Papa de bandi la, bandi géew la.
Papa bu bëree ma bëree, mu dongale ma takk mu takk, ñu dugg ci biir géew bi, bu sàjjee côté bi ma sàjjee gauche mu sàjjee droite, ñu xam ne lamb ju garaaw moo am.
Combat bu yéeme.
Mais combat boobu.
Promoteur bu ko décroché.
Bëgg naa ko, mais combat bi ma gën a intéressé mooy xaw ma tarki mbaam la, xaw ma tarki, xaw ma.
Le tarkinda, tarkinda.
Waaw, xaw ma tar man xaw ma, waaw.
Caatu Fora, caatu Fora, pël bi, le pël de Fora.
Daf man xam nga lan moo tax ma bëgg ko, nekkul question bëgg ko bëgg ko nii, dafa mën bëre.
Wóor na Yàlla dafa mën a bëre, dafa am fit, te fit bi foo ko Voilà.
ñeme. Xam nga la moo tax dafa am sañ-sañ.
Dafa am fit.
Sañ-sañ bi mu am, sañ-sañ bi mu am, man moo tax ma bëgg bëre ak moom.
Caat du reculer mbër, caatu Fora du reculer mbër.
Caatu Waalo du reculer, du dellu ginnaaw.
Kon da ngeen di dalante.
Du ma arrière man.
Da ngeen di dalante. Kon arbitre day siffler génn seen diggante, ngeen dalante.
Li ma lay wax nii fii laa la ko waxee, combat bi bu ko jëlee léegi moo gën ci moom.
Mu jël ko léegi moo gën a, mooy gën a seet.
Waaw, moo gën.
Kon promoteur yi ñoo ko déggandoo. Ah, le combat Caatu Waalo Caatu Fora, le combat Papa Boy Djiné Caatu Waalo ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mi ngi nii, l'espoir de Waalo Waalo, l'espoir de Grand Yoff. Rakk ji, soo ma naroon limal juróomi mbër yi dàq fecc ci làmb ji, kan ak kan ak kan ak kan nga may jox? Bu ma ne fecc nag mooy njuug, mooy chorégraphie et tout.
Juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb, yi dàq fecc ci làmb, mën naa ne Mobile 2 ci la bokk.
Mobile 2 da nga koy boole ci juróom mbër yi dàq fecc ci làmb.
Mobile mooy P. Mën naa la joxaat keneen, Ama Baldé si la bokk.
Ama Baldé pour le Falaye Balde.
Si la bokk ak Siteu.
Siteu Tarkinda bu jàmm.
Si la bokk. Mu des ñaar, ñaar yooyu Boy Niang si la bokk.
Boy Niang dëggool géwal la bu mënul fecc tooñ.
Waaw, beneen bi si des mooy Ndongolo si la bokk.
Ndongolo bu Grand Médine. Juróom ñi ñoo dàq fecc ci làmb ji.
Ñoom laa gis.
Jox ma juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji.
Juróomi mbër yi dàq bëre, première bi man la.
Yow bokkoo, yow yaa ngi loos, maak yow ñu ngi loos. Xool kan moo lay dicté fee, am na ku ma dégg fee mu ne yow.
Billaay wallaay.
Non, fee la jóg. Non, waa d'accord, mais yow bokkoo, yow yaa ngi loos. Yow mën naa toog ak Calamber posé ko juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, mu ne mu limal ma caatu Waalo, limal ma caatu canta ak keneen ak keneen, mais moom du ci bokk. Mais yow instant bi yow laa jàkkaarloo, yow yaa ngi loos. Yow jox ma juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji kaw ba suuf nag. Làmb ji kaw ba suuf, ko am 2 combats, ko am 30 combats, ñëpp làmb ji wërngal këpp, juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb jox ma leen.
Juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, Serpent Noir la.
Serpent Noir, Serpent Ndiago.
Waaw.
Koñu Ndiago.
Waaw. Beneen bi Calambeer la.
Calamber bu Parcelle.
Waaw, bu Dóor waar. Waaw. Beneen bi si des mooy Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 Guédiawaye.
Waaw. Nga ne man bokkuma si. Ah.
Serpent Noir nga ma jox bu Grand Yoff, Calamber jox nga ma Balla Gaye 2.
Ak Brise.
Brise de Mer. Yow Calamber, yow nga ne mënoo noppi sànq ba tey maa la naan noppil, soo mootul naa la dugal coup. Brise de Mer, Brise de Mer Grand Médine.
Waaw.
Grand Médine.
Après
da nga koy boole ci juróom mbër yi dàq bëri ci làmb.
Man la, man la. Non, man si laa bokk. Non, il faut que man nga dugal.
Nag sànq ba tey ñu ngi waxtaan tout nice, roofoo wuñu, dóorante wuñu. Bul ma yàqal samay question, jox ma cinquième personne.
Caatu yaayam la.
Caatu yaayam fu mu toj?
Caatu yaayam xamoo fu mu toj?
Fu fa la toj? Kii daa mës a dóorante ci làmb ji, kii damaa mës a commenté la.
Mais yow yaa ne ma kaw ba suuf. Moom mii ni si suuf la nekk.
Caatu yaayam da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw, si laa ko boole moom.
Kon gars yi nañ ko xaar.
Te gars yi nañ ko xaar, incha Allah, la 5, la 5, le 5 février nañ ko xaar.
Caat yàkkal la. Nu mu tudd? Waaw, lijjantil adversaire bi, ñu xam kan la pour le 5 février.
Waaw.
Coow jibul. Kon daal ñii ñoo dàq bëri ci làmb ji ah.
Man ñoom laa gis.
Jox ma juróomi mbër yi nga gën a naw ci entraînement, juróomi mbër yi gën a ñeme entraînement ci làmb ji.
Maanaam ñi nga xam ne ñoom laa gën a naw kaw ba suuf.
Ñoo xam ne saa yu ñu sumee ko, boo leen xoolee ne waaw, kii entraîné na.
Benn mbër de, xam naa ne mbër bu fonk entraînement la, muy Dame Sène.
Dame Sène bu Parcelle.
Waaw, ku fonk entraînement la.
Ñeme na entraînement lool, naw nga ko lool ci entraînement.
Ñeme na entraînement trop. Modou Lo.
Modou Lo, l'actuel roi des arènes.
Mbër bu ñeme entraînement la. Yékini Junior.
Yékini Junior, Dóor waar.
Mbër bu ñeme entraînement la. Bébé Malick Niang.
Bébé Malick Niang bu Grand Yoff.
Mbër bu ñeme entraînement la. Nandi Fall.
Nandi Fall, Waalo Waalo, Grand Yoff.
Ñeme na entraînement trop.
Ba tey on avance. Question réponse ah, benn question, benn baat, benn question.